Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xanaa ma wax kàddu yu tuuti rek ci xew-xew yi fi jàll fan yi, muy ndongal daara yi ñu doon jàpp tëj leen ci loo xam ne amul benn yilla, ndax xale mu ne su ko ñàkk yar, mu ne su ko ñàkk jàngal. Koy jàngal nag, boo dexee diggam ak xale bi, lam ci bëgg a def ci yar ak i teggin du ko mën. Loolu nag pexe tubaab bi rek, ñi nga xam ne dañuy xeex diine bu yàgg ba léegi, te tekkee dañoo takkoon seen ngemb te tekkee guñ ko ba tey. Ndax lu jiitu lii, jamonoy sëriñ bi lu mel ni amoon na fi, taal yim taaloon, taal jàng yi fi xewoon yëpp dañ ko doon jéem a fay, leen jéem a yàqal, ba tax sëriñ si yëpp ñu ci bari, ku mel ni Seexul Xadim, dem ci dëkki àll yi di fa sos ay daara, di fa yar ak njabootam ak di leen tarbiye. Njabootam gu bari tam roy ko ci loolu, ba ci sëñ Saliou muy fi mujj, daaram yëpp genn kër lay doon, mbooloo mën na fa di jàng, mu leen di leel, di leen wodd, di leen jox ñuy naan, di leen wutal ay yére ak fu ñuy tëdd, ngir def li bëgg a def ci ñoom, muy yarub diine ak yarub taalibe, mën a jëriñ seen bopp buñ fi jógee, mën a jëriñ seeni waajur, mën a kon ne yar loolu di kon ne ba nëgëne. Léegi nag yokk gi mu yokk, te ku ne xam na sëñ bi ba mu fi nekk waxoon na ne xusuur yi xalat wal ahlu ani tafaraqat li matxin la si anhu madi wa xasiru. Loolu nag tasaar nañu njabootam, ay këram weet ngir liggéey bi doon liggéey yonte bi, te bokk na ci liggéey yonte bi jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam. Ba tax tubaab yi yëpp jóg nañ léegi ne jéng dootu fi am, yelwaan dootu fi am ci seen organisation yi ñuy def rek. Am na njiitu réew li fi ñëwoon sax ci sëñ Saliou di ko wax ni ko moom daal jéng ak yelwaan daa bokk ci li ñu tere ak njaayum dorog. Sëñ bi ni ko yaa ngi boole yu bokkut, njaayum dorog moom xawma ci dara, waaye yelwaan moom saraxe suñu borom dana ko digal ba noppi dal ñu ca ak pay. Te yéen itam xañ na defen wee wute, waaye li ngeen def weesu wutam yelwaan, ndax da ngeen di war avion génn ci réew mi laaj ci turu mbooloo mi, te bu ngeen ñëwee séddale ko mbooloo mi gën cee néewle. Noonu ngeen di yelwaane noonu, kon noo ngeen bokk noonu koy doxale. Daan ne ko tam jéngi kuñ koy def ci tànk lañ koy def, yéen ngeen di ko def ci loxo. Def ci tànk nag bañal leen buñ màggee ñu leen di jéng ci loxo rek moo ko waral. Te gis naa ni ko drogue moom xawma ci dara, ndax dangaa boole yu bokkut yi nga tegale bokk ñaar yi mën naa la ci tontu, waaye xawma ci xam-xam. Te it damaa gis ni paquetage yi ñu def ci kaso yi, ay nit, ay doomu aadama nga teral leen ci nee boo xam ne fukki nit sax waru caa nekk, nga dugal ca 100 ñuy warante. Loolu sàmmwut ak àq doomu aadama. Te daara yi yooyu amu fa, ndax moom kuñ fat fee da nga am mat la, da nga lekk, da nga naan. Waaye ñii moom ni ñuy def moom teguñu doomu aadama fenn. Kon day mel ne xeex diine ak xeex daara lañ fi nekke, te loolu jëkk na tey, ndax ba sëñ Tuubaa di wax xusuur yi xalat wal ahlu ani tafaraxat li mat xil si anhu mat yi xasiir, lii rek la woon. Dundal daar rek ak taxawal diine moo ko taxut. Kon nag gannaaw booba lañ koy xeex ba nëgëni nii mënuñ ko dara. Ah, nañ dem rek. Ah, te yàlla moom neewoon na lu yàgg yàgg bëri moom moo ko yonenteem ñooy daan, te borom xam-xam ñooy doonal yonent yi. Kon moom nañ rafet njort rek te xam ne liñ bëgg du mën a am mukk. Léegi daara yi gën naa yokk, gën naa bari. Sëñ daara yi nañ góorgóorlu rek te fas jom, te xam ni kuy liggéeyal yàlla moom yenn yi dina dal, waaye boo ko muñee rek mu rafet rek. Comme xam ne fii moom mooy kasob julit.
Di àjjana yéefar. Kon nan sant Yàlla rek te xam ne bu ñu geesu, bu ñu tàyyi, jëm ca kanam rek. Te daaram ku ne xam ne Sëñ Tuubaa wax na bii di Yàlla bi laa bukkaay. Sëñ Saliou moom laan wax, comme Sëñ Tuubaa wax na ko nag, loolu war naa mën a nekk. Nit nag buñ ko joxee ak njaboot da ko war a yar, war koo jàngal, war koo lijjanti, xam la mu nekk. Ku dëng nag mu ne su koo ñàkk yar, waaye nii donga yi ni ñu yare ci daara yi moom, wax dëgg Yàlla méttiwut. Ndax nit koo xam ne boo ko génnee xam ne doo ko jox lu mu lekk, doo ko jox lu mu naan, doo ko dimbali ci paj. Te ñiy jàng tubaab, nguur bi fi mas nekk da leen di taxaw, ñiy jàng Alxuraan kenn taxawu leen. Loolu moom man xawma ko. Kon maa ngi ñaan nguur gi ñu bàyyi xel nit yi daara yi, ñu bàyyi xel dongo yi, ni ñuy jàppalee ñiy jàng tubaab, ñu jàppalee ko ñi jàng Alxuraan, di leen tabax la ay daara moderne yu baax bopp. Waaye nit koo xam ne famille jàngi fekkewu ko ca, dimbale woo ci dara, te bu yaree xale yi itam ñaare ñi seen bàyyi di indi ci daara yi, dara du leen fa fekk, lépp sëñ daara baa ko wutal boppam. Kon nag ñooñu mat nañoo taxaw, mat nañoo dimbale, mat nañoo geesu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.